Ñu ngi nuyu GDC Die Hard. Programme bi tey ñu ñëw attend si ñoom la jógee. Kon su ñu ne Die Hard, kooku dafa jël xolam sànni ko si parti bi, jox ko parti bi, na leen jël leen lu leen neex def leen. Waaye ñoom emuñ si loolu rek, den jóg di sumi seen dàlla di def lu nekk.
Am njëriñ because Die Hard ñu ngi try pour strong war a attaque campagne bi. Su Mama demee si ëpp bi, ñu ngi door si biir area Kombo bi balaa muy ñib si. So loolu la ñuy pare, dañ bugg a engagé balaa muy aaga, fekk ñun toj nañ fii ba mu jeex. Dafay ñëw rek duga, amul benn problème, ñun ñoo koy réglé si biir Kombo fii. Waaw, dem ñoo fa ñu amul fuñ ragal. Waaw, foo xelaat rek Die Hard dina fa duga. Waaw.
Biir programme bi di laaj sëñ bi, lan moo waral sa teewaay bi tey fii?
Mary Badji, jërëjëf. Suma teewaay si bés bi, GDC Die Hard ñoo ko waral. GDC Die Hard is the most supportive actually group boo xamante ne mu ngi si biir GDC, di gën a dimbale GDC, di ñu génneel suñ nit ñi nga xam ne dañ laaxatu. GDC Die Hard dinañ dugga fu nekk si biir dëkk bi, every corner in this country GDC Die Hard dinañ fa dugga, te dinañ fa génne si supporters yi, te dinañ def loo xamante ne daf leen wax si ko loolu. Dañ mun a gis ne daal GDC am nañ supporters, te GDC ñu war a make sure ne tamit si in the leadership of Asanatu Jallow Kandeh, boo xamante ni moom dafa yëngatu si affaire politique bu baax a baax a baax, te jàppale tamit ndaw yi bu baax a baax a baax, ba nga xamante ne ni fu mu dugg rek dafa génne ay nit. Te is amongst the most beloved women bi ma gisagum man si suma but fii, li ma seetagum si biir Gambia fii nii. Fu mu dugg rek am na fa support, fu mu dugg rek dafa génne foofu support for the GDC, and we thank them so much for this day, for doing everything for the GDC. Thank you so much.
Yi nga xam ne ñoom ñooy yaay yi, jigéen yi nga xam ne lu taxaw rek ñoo ko taxawal. Yaa booy, nuyu lañ la, ñu laa laaj sa teewaay tey.
Suma teewaay mooy ñëw ànda Anta di sun yaay kompin Bijilo, ñëw bunge si ko mu ñëw si bés bi. Moo ñu tax a ñëw di wax nag bépp yaay, bépp jigéen, bépp góor yi tamit, ndig lu jigéen am rek góor war na cee am. Ñëpp jóg jàppale Mama Kandeh, te xam ne Mama Kandeh bés bu nekkee président, li ñoo wax ne dëkk bi dina jag, macha Allah, dina jag. Ku jara jàppale la Mama Kandeh, opposition boo xam ne seetul government liggéey na, seetul government liggéeyut, mu ngi liggéey li nga xam ne moom la waa dëkk bi soxla. Kon nag ñu ngi ko ñaanal ñun waa Bijilo, te di ko wax ne ko waa Bijilo ñëpp a ko buga. Dimanche bu soobee Yàlla mu ñëw uyu si ñu si sun rally bi, incha Allahu rabbi.
Ne mooy Ablaye Kandeh di rakki His Excellency Honorable Mama Kandeh, nga xam ne moom mooy borom Baobab. Tey nag mu dalal waa Die Hard fii tey seen fundraising bi. Monsieur Kandeh, ban njëriñ nga foog ne moom la fundraising bi di amal parti bi?
Waaw, jërëjëf Mary, yaa sa team, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñëw rek jàppale Die Hard bu baax a baax, parce que banxaas la si GDC boo xam ne dafa am doole, mu ngi yokk parti bu seen mobilisation mooy number one. Jàmbaar lañ, ay gaynde lañ. Ñooñu moom jàppale leen dafa war, parce que dafa jàppale parti bi, dafa expand the scope of the party. Te insha Allah 2021 State House rek, no doubt.
Huunde nganndiranta ko huunde moƴƴere. An ɓaydi no mbiɗa ni, eɗen nganndi political party wawata daraade e ɓaawo yimɓe, e ɓaawo kaalis. Te waɗi important, hana GDC Die Hard tan woni ɗo groupe mbo nganndiranta e bokki e doyɗe GDC e. Kono noon enen fof eɗen nganndi effort ko ɓe mbaɗanta parti o ko, kadi eɗen pelliti kala ko ɓe keɓi ɗo koye nder parti he ɗum ruttanto.
Ñoom ñoo oote tey, daanaka mun naa wax. Sëñ bi, nuyu nañ la, yow yaay kan ak lan mooy sa teewaay fii tey si guddi bi?
Jërëjëf. Die Hearted Family den dee génna dem everywhere, mobilize, def meeting yi am solo. So Die Hard tamit su defee lii pour ñu am foofu xaalis, ñu mun a jàppale parti bi, parti bi mun a dem si kanam. It's very important pour Die Hearted Family def loolu. So alhamdulillah, sant neen Yàlla tamit.
Niñ ko dee defee mooy Yàlla dafa boole suñu xol ñu yëpp ñu nekk benn ndey benn baay. Gëmuñ dara lu dul Gambia, Mama Kandeh ak GDC. Association bi nag soo gisee ñu form ko mooy seet how best la ñoo assister parti leader bi, assist suñ boppa. Te gëm ne parti bi, leader bi kese mënut koo yóbbu. Comme liñ dee wax, soo gisee ñu ne One Gambia, one people is for everybody. Ku nekk war nga mun a play sa quota one way or the other. Loolu moo indi the reason of Die Hard Family. Si kaw ne ñu form ko, ñu ne bëgguñoo sonal parti leader bi si dara. Suñ amee it baax na, waaye ñun dañ am suñ way. Tooguñ di xaar parti leader bi si anything. Ñu ñoo dee jéem, ñu form ko almost 3 years back. Depuis loolu ñu ngi yëngatu si politique bi, di dem di mobilize, di sensitize nit ñi, di leen won Agenda party leader bi, lim nekk di def, yërmande bi mu am ak lim nekk di def, so waruñoo toog rek di ko xaar.
Gambia oy, Gambia oy, Nowadays it is kinda rough, kinda rough, yes, and dangerous.
Gonna nekk an independent body. So we sit as a team with si suma executive bi, ñu war a set up a fundraising boo xam ne fundraising bi nekkul pour Die Hard kese, dafa doole pour GDC in general, because suñ aim and objective mooy gis ne on the 5th of December ñu yóbbu His Excellency Mama Kandeh, génne fo Adama Barrow biir bu rëy bi, te I believe we can do it, danañ ko génne fo su neexee Yàlla, because dëkk bi nu moo demee tey jaruñ ñu wax. So maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Groupe yi ñëw nañ, kilifa yi uys nañ, suñu central executive tamit maa ngi naa gis fii. Gis nañ fi Honorable, you know, Alhaji H Sow, Honorable Omar Ceesay, ñoom MC brother yi, duma leen mun a lim. Gis naa fi National Women Mobilizer, head of Yaay Kompi, ñoom yëpp ñu ngi nit. I know more people will come.